Temps bi kii na, mais nañu daal di ñëw ci boobile mbir. Cour suprême, gis nañ la nga xam ne moo fa amoon, condamnation bi ñu condamné woon Ousmane Sonko ci 6 mois de prison avec sursis ak 200 millions de dommages et intérêts ci mbirum Mame Mbaye Niang. Ñu gis que ne kat Cour suprême confirmé na boobu ne daan, alors que les avocats d'Ousmane Sonko ab pourvoi en cassation lañ dugal ngir casser boobu les décision. Confirmation boobu li am na, Mame Mbaye Niang nag kontaan na lool ndax seetal nañ deram, waaye tamit wane nañ ne que ne kat justice moom moo nekk ci kaw à chaque fois.
Deram kay daa gën a taq.
Ah bon?
Danaa ci ñëw.
Mais
Xam nga, dafa am boo bàyyi sax exception d'inconstitutionnalité la.
Voilà, boobu dañ ko rejeté.
Te loolu, non, loolu waruñ ko rejeté parce que amuñu yelleef gi. Loolu ki ko war a rejeté mooy Conseil constitutionnel. Moom moo war a xool xam ne war na koo rejeté wala war naa continuer. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Te loolu pour ñu kii ko, àpp bi matoon na weer, ñu yàkkamti.
Un mois.
Ñëw def ko. Kon dalay wóor ne dañoo jalgati yoon pour daan kële. Loolu beneen la. Muy leneen li ngay wax nag mooy golo bu reppee day gas, du yéeg. Mame Mbaye Niang ak li ñu doyal ci régime bi yëpp gën leen a dumóoyu. Te moom même ciy waxam sax da nga ciy gis ne régime bi régime buy jeexal la. Ànd ak loolu mu ñëw def ci lu mel nii. Taxaw ci jàpp ci du ci kii Ousmane, te bu amee ko diffamé Ousmane Sonko, entre Mame Mbaye Niang ak Ousmane, bu amee ko def dénoncé moromam.
Kan la?
Su ma la limalee ñetti wax yi wala ñaari wax yi, di nga xam kan.
Kan ak ban ak
Kii def ne tudd nañ ko ci ab rapport. Loolu la wax. Moom mu ñëw ne Ousmane Sonko daa sëyee Adji Sarr ginnaaw. Te day fen. Biñ demee justice wax na leneen lu loolu. Kon ñaar yooyu kan moo gën a dem
diffamé morom?
Diffamé moromam. Beneen bi nga nekk ministère, jiite ministère. Ci sa biir ñu def benn programme boo xam ne li ñu soxla woon mooy 300 000 emplois te amoo 3000. Am na lu doxul. Loolu mooy luubal. Loolu mooy détournement. Am na loo détourné, ndax yow la wala sa sëfoor la wala da ngaa sàggan ba mu ayib, c'est à vous de le justifier. Beneen bi ci gën a doy waar mooy fii nga dem DRMP, direction marché public, pour soxla 5 milliards Prodac. 5 milliards, sëñ bëggee tur wi lay fàtt, lànk ne du ci dal. Li ngeen ma présenté ci ay kayit matut, waruñ koo defee nii. Nga wiiri jaare ko ca collum kaw ma, mu dem ca ARMP la, yaakaar naa mooy li Sayer ñaa jiite. Noonu la tudd. Xam nga 5 milliards nga doon laaj. Kooku daal di ñëw jox la lu ëpp, joxaat la, jox la 29 milliards. Te yow kee bi ngay indi 5 milliards, kii dane woon leeru ba tax mu ne du la jox. Nga dem ci beneen organe, kooku nangul la lu ëpp loolu. Nga taxaw ne rapport am na, vidéo wane ko. Amadou Ba mi premier ministre wax ne rapport am na.
Boobu ñu nekkoon ministre de
Ousmane Sonko mi ko wax, ngeen tegal ko ak siggi dee, siggindee sëgg dee. Muy bu nee am na. Ba wane ko, ñu topp ko recel des documents
Waaw, faux usage de faux.
Administratif wala nangam nangam. Non, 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 recel des documents, parce que faux mënoo too ko wax, bu ko génne woon mën.
Non, mais procureur moom moo.
Waaw, non, waaw, non, après la wax loolu.
Voilà,
parce que xam na ne bu ko justifié mu toppee ko loolu. Te loolu daf koy bu ma doon Ousmane nag sax jamono boobu justifié ko, après li ma ci fekk fekk ma ci, mais bon, nu mu mel xaj na Yàllaa ko bëggee woon noonu. Léegi loolu am. Léegi lan la ñu bëgg a wan foofu mooy même boo gisatee ak njublang ak luubal sax waroo ko waxee. Te pourtant ci suñu loi bi ñu koy defaraat boole woon nañ ci li ñu waxoon ne même sax ñi nga xam ne ay fonctionnaire lañ, suñu dénoncé dara. Comme yenn grande démocratie daf leen a war a jural koom. Léegi loolu lan ngay gis, mi ngi mel ni kaawu Ndella Madior Diouf.
Ndella Madior.
Ndaw si ko dénoncé, seen concert boobu. Nga xam ne moo ko dénoncé. Bi dem police woo police wala nangam, amul gain de cause, mu mujj ñëw jël dossier bi jébbal ko borom réew mi en tant que tiktokeur bu mat li mu doon. Muy nit ku baax, traité ko ak respect. Soññu Ndella, Ndella taxaw di justifié wu di ko laayfal far ñu indi mbir bi. Affaire ba àkkee ji Seneweb, ñu gën cee yaatal ba li koy fekk fekk ndaw soosu bi mu waree def mbir mi, lu ko ndeyam wax, lu mu koy nettali, ndeyam def na ko génnal ci ñii. Ñii dañoo am alal. Ñii dañoo coupable, capable. Loolu mooy comme li ñu waxee Mame Mbaye Niang. Daa am alal, daa coupable, capable. Daa capable laa bëgg a wax. Maanaam Ci boo ko tuddee nangam mu ne la diffamation wala nangam nangam ak yooyu ci pouvoir bi mu nekk lim sës ci pouvoir bi. Loolu mooy li nday ndaw si doon wax. Mais ndaw si bu déggaloon ndaw si tey, bu déggaloon ndeyam, liir yi duñ sauvé, yeneen i liir mën nañoo deewaat. Mais ñàkk a dégg ndigalal ndeyam moo tax mu sauvé liir yi Sénégal yooyu. Kon ak Mame Mbaye Niang ci li ñu bëggoon a yóbbu mooy bu seen pexe juboon mooy kenn dootul dénoncé. Nit ñi dañu lànk li ñu war a dénoncé, nañ koy dénoncé, teg ko ci njub, teg ko ci dëgg. Buñ ci faatoo, buñ demee suñ borom teeruñu teral ñu.
Ok, voilà.
Boo ko moyen nag ba faatu dee, ñu sang la, jullee la, suul la, sang la, boo yeggee sa borom duma la.
Voilà, merci beaucoup Saa Wolof, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mbégte la woon doon séq ak yow li nga xam mooy waxtaan bi, te waxtaan bi aussi am na solo ci sa analyse yu pertinente yi nga xam ne rek yaa ngi doon ko jagleel suñu mbokk internet yi. Ma lay jaajëfal bu baax a baax, daal di lay bàyyi nga daal di tàggoog suñu mbokk internet yi.
Jërëjëf, tàggoo xaju fi. Am sànce bu mag.
Voilà.
Mooy jële fi lu bon li.
Merci beaucoup, ma lay jaajëfal bu baax a baax aussi di souhaiter bonne chance suñu lion yi nga xam ni ndiki tey la ñu.
Maa ngi leen koy souhaiter de, mais yëngalu ma nag.
Ah, mais lu tax?
Non, Sénégal soxla bu dee ñaar daa fekk justice bokku ci élection yi la ñu tal focus 2000.
Waaw, mais
25 ma ne. Ma ne. Yàlla nañu am ndam, waaye bu ñu amul ndam it du ma, ça me fait ni chaud ni froid. Dama ko sol nii rek parce que gars yu baax yi nangam nangam nii, mais sentiruma ko. Sama gis-gis la nag. Réew mi ci boppam, suñ lion yi, football da daan régler problème yi. Football ak musique dañ ci daan régler problème yi. Musique, Mandela bi mu nekkee ci jafe-jafe, dañ koo dégg. Da ngaa dégg waykat sud africain yépp def bloc di way di ñaawlu, ba woykat africain yi tel ko ñoom Youssou Ndour ak ñoom Coumba Gawlo ñëpp di ñaawlu. Tey jii fii problème am, doo dégg benn way, ay benn benn ngay dégg, ñëpp fàtte. Lions yi ñoom it noonu. Dëgg la, ñëw ku mel ni Defar nangam nangam, boo dénoncé woon dana ci cor porté, parce que yaa ngi kii, àdduna bépp a ngi lay seetaan.
Maanaam ñàkk a dénoncé bi.
Nga soloon benn maillot képp wala def de benn déclaration képp, li ñuy def nangam mu taxaw nga ne mukk. Loolu du jom. Seen jom des na. Maa ko wax fii, Sadio Mané ak ñëpp nag, commençant par moom. Maa ngi lay jaaj.
Nouveau marié la de. Voilà, merci beaucoup.
Loolu boppam la, moom mooy yëg bànneex, moo ciy am njaboot. Yàlla na ko Yàlla barkeel seen.
Amiin, incha Allah. Ba lay jaajëfal bu baax a baax, di souhaiter bonne chance suñuy lions yi, di la ñaanal rek suñu borom daal di leen di may ndam. Di la jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal suñu mbokk internet yëpp yi nga xam ne yéen a ngi doon ñu bàyyi xel tout au long de l'émission, di jaajëfal bisous.